Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci rixlatun ila daaril axira, rixlatun ila daaril axira, di ci ànd ak Mahmoudul Masri Abu Ammar. Tabarakallahu, yàlla na Yàlla def ko ci téere jëfam. Yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Sunu borom subhaanahu wa taala ci suratu Ali Imran aaya 102 daf ne: ay yéen jullit yi, jullite leen, gëm Yàlla, ragal ko dëgg-dëggi ragal. Rikk waay, balaa malaaka mi ñëw ji leen jël si, na fekk ngeen nekk muslimoona, jullit dëggantaan. Allahu akbar. Yaa llaziina aamanu ittaqullaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Xam nga loolu bu ko soxna njënd tiimee day am problème. Waaw, day am problème. Bu leen dee te nekku leen ay jullit. Soxna njënd ne waaw, kon lun doon? Kon lun doon? Li tax Yàlla ne wala tamutunna illa wa antum muslimuun mooy nun ñépp nu programme nekk ay muslimuun bala ñoo tëdd ci lalub sukuraat, balaa malaaka mi ñëw di nu jël si. Ndax alxuraan nee na ñaar rek la malaaka yi ñu jël si: ku am fulla ak ku ñàkk fulla. Waaw, ku am fulla mooy ñi nga xam ne bi leen malaaka yi jël si tayyibina la leen fekk. Ñi ñàkk fulla mu fekk leen zaalimi anfusihim. Waaw rekk, tabarkalla. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ñu ne kon kan mooy muslim? Ñu ne nan ko laaji alayhi salaatu salaam. Mooy al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Programme la ñu fexe ba balaa sukuraat di ñëw, balaa ñoo génn àdduna, jullit yépp mucc ci sunu loxo, mucc ci sunu làmmiñ. Mbokk yi, rixlatun ila daaril axira dañu ko toppoon ba agsi woon ci ndax bëgg nga kër ca aljanna. Tey nag ñu ne haasihi xaymatuka fil janna. Xayma xeetum baas la wala mbaar. Xayma naar yi xam nañu ko, alxasaaniyuuna yi, waaw, bani sarsaaraw, bani daymaan, waaw, ba demee Mauritanie xam mbaar. Boo génnee Ndar sax jëm ci risaatol ak barab yooyu, kër goo dem gis am mbaar ci digg kër ga. Waaw, ñoom Njaay Jóob am nañ ci digg kër ga. Boo ci toogee ngelaw da lay jóge ci wàll gu nekk te naaj du la fa fekk. Borom bi ne haasihi, borom bi ne xuurun maqsuuraatun fil qiyaam, xuurun maqsuuraatun fil qiyaam ca suuratu Rahmaan. Waaw, Yàlla mu ne Aw jigéen a nga ñoo xam ne jigéen ñu rafet lañu. Waaw. Maqsuuraatun, te ña nga toog fil xiyaam, ca seen mbaar ya, seen dëkkuwaay ya. Waaw, ñoom ña nga toog. Ña nga toog te bëgg seen jëkkër. Ña nga toog te doyloo lam am. Ña nga toog te njëkkal seeni toogaay. Kon yàlla nañ ca am, ngeen am ca toogaay ya jekk, suñuy toogaay jekk te fekk fa yaayi Maodo. Ba dema ci Buxaari yoog Muslim, ci hadiisu Abu Muusa al Ashari, boroom alxuraan yu guddi ja ju neex ja. Waaw, boroom alxuraan yi guddi ja ju neex ja. Guddi dafa jot, sallallahu alayhi wa sallam ne xaaral ma ñëw wër sama ndénkaan yi. Waaw, rondu sama ndénkaan yi. Waaw, lu am solo la. Te mooy jóg wër ñim àndal, mbaa fenn amul problème. Loolu daana ko def Omar ibnu Xataab, daana ko def saxaaba yu bari ca xulafaawu yàgg ñu toogoon ca xilaafa ga, daanañu ko def, jékki-jékki wër. Wër googu ngay wër dafay yokk sécurité am pénc. Am na réew yoo xam ne boo ca demee bu guddee, mën nga ne dëkk bi yépp ay gendarme laa ki alkaati ki nangam nangam, ndax sécuriser nit ñi. Ñiy jël yëfi jaamur yi, ñiy addu kalpe, ñiy agressé, lépp. Yonent bi jàngale na foofu tomb ba am solo, mu jóg ci guddi gi. Nam ko def woon, na ko Omar def woon, ñun mu gën caa siiw. Bi muy wër ba agsi ci kër Abo Muusa mii nga xam ne moo nettali addis bi, mu dégg alxuraan ja, mu far toog fa. Alxuraan yi Abo Muusa ji di jolli, mu di ko baaral, di ko yëkkati, di ko wàcce, tey jooy ci guddi gi di naafila. Ndeysaan, alayhi salaatu salaam dégg alxuraan ju neex jeeg ni ko Abu Muusa di defee. Fi ne soo ñëw ci suñ daara yi, internat yi, ñoo ngi ciy seetaan ndeysaan Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi. Waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Koy seetaan, seetaan daaraam ji ndeysaan ca màggal ga. Waaw, waa Walf TV di ko teg, sunu mbokk Moustapha Diop, yàlla na ko Yàlla sàmm. Boo séenee xale yi bu ñuy jàng dañuy méng di sëgg ko siggi. Waaw, boo séenee xale yi, li ëpp ci xale yi bu ñuy jàng dañuy méng, dañuy sëgg ko siggi. Moo taxam, moo tax dañoo taxaw, moo taxam dañoo toog, dañuy sëgg ko siggi. Lu tax? Alxuraan ji moo leen di sëgal, moo leen di siggi. Waaw, boo dee seetaan jàngkat bu mel ni Alxalil Alxusari, wala nga seetaan Abdul Basit, wala ñoom ñëpp, bi ngay ming doo ko tey. Yonent bi dégg Abu Musa di jàng, njàng ma téye ko fa. Ba nim dégg mu sëlmal, ne ca ñaan ya, yonent bi dellu këram. Abu Musa ñëw ci fajar gi rek, ndeysaan, mu sëlmal ne ko: "Yaa Aba Musa." Mu ne ko: "Labbayka." Mu ne ko: "Xad utiita mizmaara Abi Daawud," wala mizmaara Daawud, ngeen baal ma. Abu Musa ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Sa alxuraan ji biig lépp yaa ngi ko rof sama nopp bi." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." "Kon yaa ngi ma doon déglu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, mala, ngeen baal ma ci baat bi." Mel ni ku ne ko malheureusement. Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne: "Su ma yëgoon ne yaa ngi taxaw, kon de ba ma xëcc ko, ba xëccaat ko, ba baaral ko." Yonent bi ne ko: "Ah, en tout cas li ma jot a dégg de moom, mook toxoro gañ joxoon Daawuda ñoo yem." Maanaam la ko bëgg wax ne baatub Daawuda bu neex ba daal mooy sa alxuraan ji. Abu Muusa moomu moo ne Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam nee na al muminu fil jannati li xay la li mu ne lil mumini fil jannati xaymatun min lu'lu waaxida mujawwafa tuuluha 60 mayla lil mumini fiiha ahluun yatuufu alayhim al mu'min fala yara ba'duhum ba'da. Axrajahu al Buxaari ca al Fath. Muslim génn ko moom tam ci aljanna. Hadis bi Abu Musa nee na yonent ba def ne mu'min ki gëm Yàlla dana am ca aljanna ja ab xayma, xayma boo xam ne lu'lu la. Allahu akbar. Xayma boo xam ne bii lu'lu la. Lu'lu xeeti mbelle ni nga naan or ak jamaa ak xaalis ak wurus, lu'lu ci xeet yooyu la bokk. Waaw, mu ne benn ci ñoom ci xayma yooyu dafay am biir, dafay am biir, maanaam biir xayma bi day am, maanaam foo xam ne nit ñi dañu fa nekk. Nee na guddaayu xayma ba 60 mayel lay doon. Waaw, mayel xeetu nattin la ci ay kilo, ci ay mètre. Nee nañu boo boolee ñaar yi am 3 kilomètres yu mel ni yu demee ko yooyu. Mu ne mu'min ba ko am ba dugg ca dafay am ahluun ak njaboot, ak famille wala ay soxna. Yatuufu alayhimul mu'min, nee na mu'min bi di aylantoo ci ñoom waaye duñu gisante, wala di wër ci ñoom di baagante te duñu gisante. Kon xayma boobu al imaan na koy may nit. Yàlla nañ ko am, ngeen am ko. Am na beneen riwaaye bu ne fil jannati xayma min lu'lu mujawwafa arduha 60 mayla fi kulli zaawiyatin minha ahl maa yarawna al axirin yatuufu alayhim al mu'min. Riwaaye beeg riwaaye bee sorewuñ, waaye way na ci la hadiis yi seen ak maandu te moo leen daan may ci wàllu mustalahul xadiis. Hadiis bu ñëw beneen riwaay yi ñëw te bokkuñ nuñ ko waxee, bu ñuy saxal hadiis dañuy indi ñaari wax yépp. Waaw, dañuy indi ñaari wax yépp. Waaw, mu ngoog lu am solo la, duñ xeeb wax ji ñëw ci hadis bi te ñëwul ci bii, ndax bee hadis daf ne inna lil mu'mini fil janna xayma, fii ne fil jannati xayma min lu'lu'in min lu'lu'a mujawwafa aw min lu'lu'atin mujawwafa. Loolu mooy bu Muslim. Walil Buxaari, Buxaari wax kon ñaar yi le, bu njëkk bi ñoom ñaar ñoo ko bokk wax, bu ci tegee Muslim, bii may wax ni Buxaari. Waaw, mu ngoog nee na tuuluha 30 mayla wa hada al xaymu xayrul xuruf wal xusuur. Xayma bii nag maanaam mbaar mi su fekkee nun la wala baas bi su jotewut ak dara xurafun aminun, jotewut dara alxusuur. Waaw, xiyaam yi daal mu ngi mel ni ku ko am ci tool, mi ngi mel ni ku ko am ci tefesu géej wala tefesu dex. Waaw, Abdullah ibn Mas'ud kon ba mu ne bi alxuraan ne xuuru maqsuratun fil qiyaam, xaala du mujawwaf. Waaw, muy xayma boo xam ne Biir ga mbooloo xej na ca. Biir ga mbooloo xaj na ca. Abu Darda it wax na lu mel noonu. Waaw, wax na lu mel noonu. Mujahid wax na lu mel noonu. Ibnu Abbas wax na lu mel noonu. Ñoom ñépp biñ agsee ci xuuru maqsuratun fil qiyaam, te mooy laay jooju nekk ci suuratu Rahman aya 72, ñoom ñépp ku ci nekk wax na lu mel noonu ci hadis boobu nga xam ne mooy firi laay jooju. Mbokk yi, xayma boobu Yàlla bu mu nu ump, Yàlla nañu am ngeen am. Tabarkàlla, ña ñu jiitu woon te bokkoon ci nun am, ñu jiitu woon te bokk ci yéen am, ñi ngeen ci xam ñu xam leen ca am, ñi ngeen ci xam am, ñama ca xam am, Yàlla na ñépp am. Xayma jooju mbokk yi, guddaay ba ak yaatuwaay ba, guddaay ba farsax la, yaatuwaay ba farsax. Xayma bu bari ay bunt la, wala haa alfu baab. Xayma bu bari ay bunt la, ndax xayma bu bari buntu day aéré la ñuy wax, defe naan aéré, ngelaw li fu ne lay jaar. Ñi xam luy xayma xam nañu ngelaw li ñëw ci xayma ak ni muy naturel. Loolu tubarkalla lu neex la. Waaw, tubarkalla mu ngoog. Nee na la ko wër, la ko wër ak la ci biir yépp dafa gudd. Nee na ki nga xam ne moo ko moom, bunt bu ko neex dugge ci bunt yooyu. Waaw, déggal alxuraan: wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, ca suuratu Raad, waaw, aya 23. Wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab. Bunt yooyu, bunt bu ne malaaka yaa nga ciy dugg di génn di baagante di indi ay teraanga. Waaw. Ah, bu dee lal ya nag, lali aljanna, ceet lali aljanna, muttakiina ala sururin masfuufa wa zawwajnaahum bi xuurin iin. Ndeysaan, nee na muttakiina, ña nga suxoonu, waaw, samp seen conc, teg seen lex ci seen loxo. Façon yooyu mooy xeetu suxoonu. Suxoonu ñi am barke te jaar daara xam nañu ni mu neexe. Suxoonu danaay wax ne salon boo xam ne Europe ko defar bokkut ak salon boo xam ne Afrique ko defar, rawatina naaru gànnaar. Salon Europe kenn sañ te tëdd, da ngay toog rek muy métti ngay ubbali. Boo ajee say tànk ñu ne kaw kaw nga, boo jaaxaane nag adduna tukki na. Waaw, salon bu jóge Europe, waaw, da ngay toog rek ndeysaan, ndigg liy métti, xam ndax gan gu toog ci oto jóge ci ma xam Mbakol ba Dakar, nga indi ko ci salon boobu mu toog rek. Waaw, ana waa cil ma xam Mbakol, mbaa yoon wi xatul, muy ubbali rek. Waaye bu doon salon yi nga xam ne al Mauritanie yu ne ñoo ko defar, moom salon bi bu la neexee toog, bu la neexee tëdd, ngeg naa yaa ngi fi, bu la neexee soonu, waaw, di naan shérik. Cettt, ndax ñoom loolu lañ koo jàng ci alquran. Waaw, muttakiina ala sururin masfuufa wa zawwajnaahum bi xuurin iin. Yàlla mu ne ñu may leen ay jabar yoo xam ne xóorul iin lañu. Xóorul iin nag mooy jabar ju rafet, jabar ju rafet, ndax dañ caa tudd am bët.
Catu du am bët. Xam naa bu fa nogoy di dugg moom ba muy tudd dañ koy tëggaat la Alxuraan waxoon. Waaw. Inna ansha'nahunna insha'a. Waaw. Waaye ñaawaayu nogoy bi moom bu ko duggee aljanna moom ba moytuwul tete kër gum yenn rek waa kër ga dem. Waaw. Alxuraan nee na dañ leen tëggaat. Yàlla bokk ña fay dem nu bokk ci teñ tëggaat ko. Danañ wax nag léeg-léeg, waaw, la ma soxna Roqiitu Gay laajoon, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Alxuraan daal xóorul ayn jigéen ñi, góor ñi xóorul ayn, mais nun nag, mu ne ma nun nag lun nu fa dencal, nañ ma baal, lun nu fa dencal. Léegi ma ne ko yéen li tax Yàlla du tudd foofu ay jëkkër mooy dañuy dem, da ngeen di dem ba àgg incha allah. Yàlla nañ àgg ñun ñëpp waay mbokk yi. Waaw, yàlla nañ àgg ñun ñëpp. Ñu daal ne jigéen, ah waaw, yow de amoon nga borom kër. Mu ne waaw, yeneen borom kër a ngi fi nag, ndax bi mu la jiitoo nga tënj 4 weer ak 10 fan nekkatul sa jëkkër. Léegi nag fii ndax moom nga bëggaat, bu fekkee ma nga aljanna, ndax moom nga bëggaat, wala yow ci yonent yi nga bëgg? Aw buñ ko waxee jigéen ba moytul mu xam, wala yow ci yonent yi nga bëgg, wala yow ci mursaloon yi nga bëgg, wala ambiyaaw yi, wala yow ci wàllu yi nga bëgg, wala yow, wala yow, wala yow. Mbokk yi, loolu dara gënu ko sedd xol. Gis jigéen ju ne ma ndey Usmaan ibn Affan la bëgg. Allahu akbar. Waaw, ndax kersaam nga neex na ma, tabeem nga neexoon na ma. Usmaan ibn Affan moom nga boppam neex na ma, diplomatie nga neex na ma, man de su ma ko amoon comme jëkkër jël. Seet nga gis ko ne man de Abubakar la bëgg. Ñu ne ah, ni waaw waaw, ndax man di dëgëraayam nga neex na ma, maandu teem nga neex na ma. Kenn man de Omar la bëgg. Waaw waaw, Omar la bëgg. Kenn man di Aliou la bëgg. Nga dégg ku ne man Talxatu, kenn Abu Hurayra, te kenn kenn kenn. Waaw. Seet boo ko defee góor ñi góor-góor lu wutoon, góor ñi góor-góor lu wutoon seen jabare waccel bàyyi leen ginnaaw dem. Waaw waaw, parce que ku fi yor jabar góor-góor lu woo, boo génnee àdduna boo moytul mu ne ndokk. Waaw, ndeysaan la daloon soxna sa ndeysaan, doom ju góor ja génn àdduna, goro ba tënj 4 weer ak 10 fan, boo koy jël si ko mu ne déw ma kat, ah, mu ne déw ma de, déw ma de, fii da lay toog, ndax meer bii day nim ma yore ak nim ma muñale ak nim ma boole ci boppam, munumaa dem sama kër yaay di ko fa am. Meer ba xëm, meer ba xëm. Waaw, allahu akbar. Léegi nooy def? Mu ne xanaa toog fii rek la nogay waxoon ndeysaan ca bañ ko jëlee ca jëkkëram ja, xanaa toog fii rek. Meer ba ne ko ah, man de damaa ñëmbul ne kon ma ne la kon téema laa may diw mi. Mu ne ko ah, loolu de moom sa mbir la, yow daal meer, man daal fii lay toog, yaay sama yaay tey ëllëg, yaay sama yaay gannaaw ëllëg. Ndax meer bu, ngeen baal ma ci baat bi, meer bu sérieuse la woon. Nim yore gone gu jigéen gi tax ba jëkkëram faatoo mu ne du ñibbi. Mbokk yi, sunu borom nag nee na thullatum min al awwalin wa xalilu min al axirin ala sururin mawduna muttakina alayha mutaqabilin. Nee na bu njëkk ñu bare bëggoon li may wax nii, mu ne waaye léegi ñu bari bëgguñu ko. Ah bon, ñu bari dañoo bëggoon tuyaaba, waaye léegi ñu bari bëgguñu tuyaaba, xaalis lañ bëgg ak lu ne demee ak wutur. Mbokk yi, beneen bindagu noonu ci rihlatun ila daaril axira. Teg leen seen baaram foofu, ñu ko dégloo benn yoon, ñaar, ñetti yoon, incha allah jéem a indi bi ci tege. Sunu mbokk ci xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof.
Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye ak suñu sponsor mii di C3S. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.